Duñu daana waxtaan te dugguñu comme ni nga ko junjee sëñ Bara Ndiaye, jamono bi ñu naan mi ngi si réanimation, nekk si ay jafe-jafe wér-gu-yaram bu doy waar.
Xam nga, taalibe Serigne Touba te mu wér ngay taalibe Serigne Touba, yéena ma la lu toll ni tarafatal ay ni sàkkantuma sax ku dul taalibe Serigne Touba wala kuy jullit comme man. Te état rek laay waxal, muy Macky Sall président ak ministre de l'intérieur am. Dama leen di ñaan ngir Yàlla ak jëmmi Serigne Touba ak jëmmi Serigne Mountakha Mbacké ak màggal gii ñu jëm, mooy ñuy dimbalee Cheikh Bara, libéré ko. Xam nga, ndax place am du foofu. Xaw ma Cheikh Bara Ndiaye, xaw ma ko de. Yàlla xam ne ci télé yi rek laa koy gis nii ak réseaux sociaux yi. Mosuma koo nuyu, xaw ma këram. Mais li ko dal naqari na ma, ndax dafa yoru njaboot. Te maa ngi dégg ñu naan dafa yaram bi dafa sutante. Kon li may ñaan président Macky Sall rek mooy mu libéré Cheikh Bara, baal ko, jéggal ko, te xam ni weeru safar lañ ne, weeru safar weeru jéggalante lañ ne, muy weeru Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Kon lépp lu ci war a am rek dañu war a jéggalante te Yàlla tax. Maa ngi ko koy ñaan nag ci daraje Serigne Touba Xaadimu Rasuul, Serigne Touba Mbacké mi nga xamante moom lañ yaakaar. Ah, maa ngi leen koy ñaan ci daraje ku tedd ci ñu libéré Cheikh Bara ci nu mu gën a gaawee.
Mais est-ce que Cheikh Bara, kilifa bi mu doon ak jullit bi mu doon aussi, taalibe Serigne Touba bi mu doon, est-ce que war na def grève de la faim aussi?
Ma ci foofu dama ciy wax tuuti. Cheikh Bara, Serigne Touba Xaadimu Rasuul, képp kuy taalibeem te mu wér, Serigne Touba biñ ko fiy jëlee di ko yóbbu Gabon, mbokkam nekku fa de, taalibeem nekku fa de, ñu bokkulul diine sax ñoo fa ne, ñoo xamante ni gëmuñu Yàlla, gëmuñu dara, jël am fuñ teg Sëñ Touba, gisul mbokk, gisul bàyyi, gisul kenn, mu ànd ak ngorom ak Yàlla. Xam nga mënoon naa def grève de la faim te ñooñu moo tax si képp kuy taalibe Serigne Touba rek, Cheikh Bara, maa ngi lay gëmal ni jëlal Serigne Touba nga doyloo, jëlal Yàlla nga teg sa wet, doyloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doyloo Xaadim Rasul, te lii nga nekk balaa yàgg di nga ci jóg. Maa ngi la koy ñaanal, ndax man yéenuma kenn kaso, kaso yéenuma ko kenn, muy man ak sama morom, ndax jàmm su ma sañoon réew mi jàmm rek moo fi am, ndax jàmm la paix. In gentleman dëgg day yéene ñëpp jàmm. Xam nga tey ma yéene ñëpp jàmm du tax ñëpp am jàmm de, mais man damay am jàmm. Man nag sama xol soo ko ubbee, barki Serigne Fallou Mbacké, je suis blanc, dafa blanc comme neige. Xolu jullit laa yor ak xolu yërmande, xam nga. Mais nag dinaa toll foo xamante nag on ne tue, on ne déshonore pas. Waaw, dinaa toll foo xam damay sës, damay toll foo xam damay sës, moo xam ndax on ne tue, on ne déshonore pas. Waaw, xam nga tey ab gor ngay doomu gor, ku la toroxal di nga jóg gis sa bopp, xam nga, mais ku la teral di nga bëgg, ndax nañ lay toroxalee ngay mer, buñ la teralee noonu nga war a bëggee. Kon tey Lirou Diane, tey maa ngi koy ñaanal xewam bi, Yàlla na dund ba seen doom ji di leen yóbbu mag mook yaayam.
Mais Ousmane Sonko tamit ñu daanaka moo ko Cheikh Bara ñoo bokk même jafe-jafe.
Moom jafe-jafe, ñoom ñëpp laay ñaanal Yàlla def leen ñu.
Ousmane Sonko, lan ngay wax ci digganteem ak état beeg ak lu mu?
Waaw, ñu xam ne àdduna amul solo. Chaque jour boo fii may wax ak yow, am na ñoo xam ñu ngi leen di denc, am ñoo xamante ni teg leen leen ci wetu pax mi pour préparer leen dugal ci pax mi, am ñoo xam suul nañ leen ba pare, am ñoo xam ñu ngi sukuraat, xam nga, am ñoo xam ñu ngi waajal. Kon c'est parce que àdduna li ci am solo lépp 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 lépp, li ci am solo rek mooy li nga yéene sa bopp ak sa morom jullit nga yéene ko sa morom, xam nga, ndax loolu mooy àdduna. Ñoom ñoo nekk ci kaso yi, maa ngi ñaan ak ñi téye ci kaso yeeg yëpp ak ñu dul Ousmane Sonko ak ñëpp, maa ngi ñaan Yàlla na leen Yàlla génne ci jàmm, ndax xam nga jullit dëgg day yéene ñëpp jàmm. Man problème boobu la am, dama yéene ñëpp jàmm, moo tax dara du ma metti ci àdduna, dara du ma bett, ndax man lépp sóor naa ko ci àdduna. Mais lii ñu leen teg, maa ngi ñaan ci daraje weeru safar wi Yàlla na teggee ko ba set wicc, di wax ni réew mi laa jàmm, jàmm daal lañ fiy ñaan, ndax jàmm ci la lépp.
Duñ daanee waxtaan te laal ñu sarak xaw ma sa jarbaat Ama Baldé, xam nga ne dafa bëre Gris Bordeaux le premier combat bi, Gris Bordeaux ñu reporté woon ko ndax dafa blessé woon, ñu jàpp ni waa ji day wër-wër loolu. Noo gisee combat bi?
Waaw, combat bu neex la. Damay nuyu tamit en passage Wally Seck, ndax dafa ngénte bu yàggul, jël doom ji tudde ko Jaaga, ma am ci fierté, kontaan, di wax ni Jaaga yi turandoo yi des na de. Yow li ñu la war a tudde moom des na junniy turandoo. Maa ngi lay ñaan nga dund 100 100 100 100 ans mu commencé tey. Di nuyu Wally Seck, di ko ñaanal jàmm, di nuyu ñoom Omaro, ñoom Mouhamed, ñoom Aline Badara, ñoom Jago Oro, ñoom ñëpp. Xam nga waa groupe staff Ramdan bi yëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm, te Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Di wax ni CNG ñëpp naw nañ ko ci décision bi mu jël.
Ñëpp, ndax ñëpp dañ doon xaar ni ndax mbër, man dama jàpp ni bu ñu waxante dëgg rek te Yàlla tax, promoteur bi mënul dem, xamoo fu mu jëlee xaalisam, jox la avance, jox ma avance. Ah, yow nga feebaroon, dem dugal sa lettre de guérison ne wér nga, ñu jàppal la date, nga ni date boobu arrangé wu ma. Promoteur bi xanaa moo war a xool date bi ko neex. Ne ñu waxante dëgg rek. Mais bu ñu demee ba mbër mi ñu fay léegi mooy tàmm date bi ñu ko war a jox. Xam nga ñu ne CNG arbitré na, CNG arbitré xool fa dëgg gi ne mu wax ko. Kon fa màcce ngalaama waa bureau CNG ñëpp kontaan nañ ci yéen. Xam nga ndax boo defoon lii rek dañuy wax ni écurie Fass écurie bu am doole la, lim am doole moo tax ngeen leen defal nii. Mais tey arbitré nga, jox promoteur bi dëgg. Léegi nag bëgg bëre bañ bëre.
Mais pour yow lan moo tax Gris Bordeaux bëgg ñu change date? Pour yow lan moo tax?
Xam nga affaire bi affaire calcul la rek. Adduna ñun xam nañ lépp affaire de calcul la rek. Xam nga calcul ñaar mën na nekk. Mën nga jàpp ni moom dafa bëggoon Ama Baldé, moom ci njort moom Ama Baldé bu di bëreeg Modou Lo da koy daan jël roi bi. Ah, te loolu la ñuy ñaanal Ama. Moom loolu la jàppoon pour bu Ama defee jaane Modou Lo, moom mu xaru ci Ama Baldé, comme moom mos ta jël roi, mu xaru ci nag def ci lim mën yëpp ak lim mënut pour jël roi bi. Far Yàlla nag lu sotti am borom. Di ko ñaanal moom itam, ah, président muy Gris, xam nga, di leen ñaanal ñoom ñëpp Yàlla defal leen jàmm. Xam nga ñu ñëw bëri ndax fi mu ne nii combat yu mag yi gars yi namm nañ ko. Xam nga malgré que am na lu fi jaaroon, mais yëpp nekk na suñu ginnaaw léegi. Combat yu mag yi namm nañ ko. Di ñaanal Ibrahima Diop promoteur bi, Yàlla defal ko jàmm. La nami de Pape Abdou Fall, doomu ndeyu Fallou Ndiaye, Yàlla defal ko jàmm, mu dugg ceeg bisimilahi rahmaani rahim, génn ceeg alhamdulilahi rabil alamin. Combat boobu daal combat royal la quoi. Waaw, di ñaanal Ama nag, sama rek, sama doom, sama xarit, Yàlla defal ko ndam lu sedd guy.
Lu tax ñaanaloo Gris?
Ama mooy sama waay nag, wax dëgg Yàlla, gën a jege gën a yey, ndax mooy yuuxoo léegi Ama dégg ma. Kon gën a jege gën a.
Gris Mbaaw la dëkk de, te ku wax Mbaaw ak Caaro benn.
Dëkk du Tuxu si ak dëkk bokkul.
Loo bëgg a wax?
Tuxu si ak dëkk bokkul. Kee daa am fu mu jógee ñëw jënd fee kër tuxu si bi. Mais Ama fi mu dëkk la ma sa dëkk, man fi ma dëkk laa ma sa dëkk. Kon Ama moom laa xam, moom laay ñaanal, ndax seq nañ lien yooyu quoi. Président nag suñu waay la, mooy président. Xam nga kon gis naa ko muy weer ay yére, xam nga yére soxna si la doon weer, xam nga.
Kan, Gris Bordeaux?
Waaw, ci taw bi fii muy weñ ji weer yëpp gis nañ ko muy weñ ji weer. Xam nga làmb.
Daa jonge rek, loolu si jonge la bokk.
Waaw, jonge, waaw, jonge. Gaa yi ñi ñeme seen jabar bëriwut nag de. Sama gars yi ñemewuñ seen i jeeg de. Mais di wax ni daal une fois maa ngi lay gërëm yow bu baax, di nuyu Moo Ndiaye directeur, di nuyu Pape Abdou Fall production, di nuyu ay soxnaam, di leen ñaanal jàmm.
Ak kii suñu jabar Pape Fall nu mu tuddati? Keroog bi ñu fiy ñëw yaa ngi ko doon tudd.
Waaw.
Borom lan meuble?
Joojo mobile.
Joojo meuble.
Xam nga Pape Abdou Fall dafa am ay soxna yoo xam ne ñëpp a baax. Xam nga soxnaam yi dañoo baax, yiw, nangoo liggéey ba pare fonk seen borom kër. Xam nga Joojo mobile moom fa la meuble soqe ko. Caméra sax boo ko bëggee, caméra boo xam muy filmer boppam, boo ko bëggee demal Joojo mobile. Siège boo xamante ni da ngay bës biton mu tàlleeku, demal Joojo mobile.